Chers amis téléspectateurs de Lou'Bess TV, ravi de vous retrouver encore une fois ci seen émission bi di Découverte. Tey nag ñu amaan mbégte bu baax a baax di wéyal li nga xamante ne moom moo di waxtaan bi ñu tàmbali woon jëmee ko ci état civil. Tey nag ñu daal di seet si ku am solo koo xamante ne saa bu ko tuddee rek xel yi dafay daal di dem ci état civil, mu di monsieur Mbengue, di officier à l'état civil, mu nekk ci mairie bu Cambérène. Wante du ci wet benn yoon, da ci feggu ak ki nga xamante ne moom moo di Soxna Fatou, di relais communautaire. Tonton Mbengue, lan ngay nuyoog askanu Lou'Bess TV?
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di kontaan si li ngeen ma seetsee. Tey pour am renseignement yoo xam ne ñëpp a koy soxla. C'est-à-dire affaire juddu daal. Affaire état civil, donc c'est vague. Juddu, naissance, mariage, tout daal. État civil, képp kuy dund daal, état civil moom war nga si wax.
Merci beaucoup. Képp kuy dund, état civil daf lay daal di soxal. Xanaa ma jox Fatou rek moom itam mu nuyoog askan Lou'Bess TV.
Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu équipe yëpp. Di leen sant, di leen gërëm, di nuyoo si turu relais communautaire APDC Pencum Ndakaaru bu Cambérène. Maa ngi tudd Fatou Diouf, ñu gën ma xamee madame Guèye.
Merci beaucoup, madame Guèye. Sans plus tarder, dañuy xuus rek ci waxtaan bi. Monsieur Mbengue, yow su ma la laajee ana nan ngay définir état civil, lan lay doon?
Waaw, état civil moom c'est vague. État civil soo ko xoolee mooy ne nit bu juddoo rek war na am état civil, c'est-à-dire bu juddoo am naissance, à sa naissance war nañ ko mën a di déclarer. Bu ñu la déclarer si ngay mën a dem ay école, si ngay mën a xam kan mooy sa papa, kan mooy sa yaay. Soo ko weesoo, boo amee benn âge bi, da ngay def mariage. Donc pour wane ne état civil bu njëkk bi rek mooy continuer continuer. Donc état civil, naissance la, juddu, mariage. Mariage, boo ne mariage dana divorce.
Divorce.
Après divorce, y a décès. Loolu rek mooy état civil. Képp kuy dund, naissance la ba décès rek. Mais lépp lu si xew si diggante bi rek, ay fait la, ay événement la, lu xew dañu oote. Juddu nga, def nga mariage, ñuy mentionné rek. Boo ko xoolee sa même registre bi, chaque fois dafa am boo marié ñu ne marié nga, soo divorcé ñu demaat dellu si.
Continuité lay doon daal.
Continuité daal ba décès daal. Départ fin daal, naissance, décès la, mais lu si xew rek mu ngi si registre bi. Moo tax mu am solo si la ñuy état civil boo ñu déclaré. Plus tard si ngay mën a def ay élection. Bu ñu def élection te déclaré ñu doo def élection. Boo amee jabar, soo defee mariage am jabar, bu bëggee jël sécurité sociale am yooyu yëpp fa la départ. Donc sécurité sociale, contribuable, bu ñu la may ay don sax wala ñu leen ay mandat tout, bu ñu la déclaré donc nga yooyu yëpp. Donc c'est-à-dire la déclaration daal moo ko amul moom mooy soxla bi.
Da loolu mooy soxla si sax. Tey li ñu gën a soxal sax moo di wàllum déclaration. Ana nan la ñuy déclarer tout tànk bi nga xamante ne gane si na àdduna bi?
Waaw, déclaration loolu moom naa si kontaan trop parce que déclaration, Sénégal gi soo xoolee ñu bari déclaré ñu seen doom. Soo ko xoolee sax maa ngi lire keroog ñu naan xaw ma sur xaw ma ña 800 élèves yu def examen entrée en sixième. J'ai le document yu ma envoyé sous préfet yi keroog fii. Benn am dama mer sax. Man nag mer sax, waaye ñii daal c'est le désordre. 800 personnes yu def examen am CFEE amuñu kayit.
Non déclaré.
Xam nga loolu beneen affaire. Donc moo leen loolu mooy soxla bi. Man li may wax nii mooy il faut ñu déclarer xale yi. Ku déclarer xale def nga erreur, erreur nga def. Boo ko déclarer xale bi, tooñ nga ko ba muy dee, yaa ko tooñ. Xale bu juddoo, papa ji am na un mois pour déclarer que ñëw mairie, jël kayitam ñëw mairie. Ñu ngi wax sax naan pour le délégué quartier dañuy déclarer 15 jours après, yooyu yëpp dafay guddal, pour man dafay guddal. Xale daal bu juddoo 45 jours, son père, papaam dafay ñëw à la mairie jël bulletin yi, kayitu yaayam ak bosam, ñëw déclarer xale bi. Su passé 45 jours, déclaration tardive lañ koy wax. Am na si droit ba léegi, mais dañ siy mentionné tardive. Mais délai mooy un an. Bu demee un an rek dafay dem tribunal uti jugement. Ba léegi itam xam nga ñu ngi leen di jàppale. Pour wane ne rek xale daal du nul.
Day am jugement. Jugement bu defee jugement bi, dañ ñëw si maire bi, defal ko non inscription, mu di kayitu papaam, kayitu yaayam ak deux témoins. Bu fekk te mu amat kayitu matron bi, bu matron bi mu boole ko si. Bu ñëwee fii defal ko. Ku nekk localité bi nga nekk, localité bi nga ne rek ngay dem si maire bi ñu defal la loolu. Nga dem tribunal, suñu defee jox la jugement, su paree jëlal jugement baa ngi sax baa ngi yor benn kii mariage la. Bu ñu joxee kayit bi, nga dem si maire bi, dugal ko si biir, doo am faux, doo am dara. Yomb na.
Nga
Mais dañuy toog ay 5 ans, 4 ans, duñ déclaré seen doom, duñ def mariage. Yooyu yëpp am na ñoom sax dañuy def divorce sax duñ ko def, dañuy am jëkkër divorce, duñu dem tribunal. Dama la Dama la wax, mais la li ma la gën a wax daal mooy man naissance bi lay insister.
Mu nekk lu doy waar.
Te y a beaucoup de gosses kenn déclaré leen moom seen papa, duñu am temps. Yenn saa yi damay xuloo ñu bari fi. Aw ma temps, dama doon liggéey, dama liggéey. Pourquoi yow doo jël permission ñëw déclaré sa doom? Xale bu ëllëgee buy jàng amul kayit, yaa ko lor.
Et
Man damay xuloo fii toujours, man naissance moom. Damay insister, déclaré xale, déclaré rek. Te tam ni ñuy déclaré tam, j'ai vu que tam jaarul yoon, jaar na yoon, c'est-à-dire état bi. Damay wax man li ne sama xel lay wax.
Si.
État bi, li si war a duñ ko def. Dañuy def ay séminaire gauche, droite. Man séminaire ñaata yoon def naa 20 ans bi, beneen séminaire la dem à Rufisque. Mais damay dégg ay séminaire gauche, droite, non, gars yi koy kii ñoo dem leen ñaar.
Yàq xaalis, yàq
nit ñi. Duñu wax nit ñi li xew, duñu leen wax. Man du ma gis fenn état si ñu ko wax si rajo bi. Mosuma dem séminaire, mosuma dem si rajo, kenn oo ma. Faut ñu informer nit ñi. Fii dama daan oo délégué quartier, wax leen ne woo leen nit ñi ñëw ñu déclaré. Suñu bëggee ma ñëw déclaré leen à côté, man ma jox di leen def te war ma ko def suma liggéey.
Non, non.
Mais pour jàppale nit ñi rek, état civil daal sa waay, déclaration daal mooy si wax ji. Déclaration mooy doxal réew. Si la gouvernement bi mën a xam tam ne ñaata xale ñooy juddu si koñ bi, ñaata fa am pour mën a defar école, préparer école. Yaa ngi dégg? Dispensaire pour préparer bu ñuy def tam ni ñu koy wax si encore pour xool population bi ñaata nit la, war nañu ko xamee. Sinon day faussé la. Day faussé. Day faussé de. Man daal loolu laa insisté.
Gis ngeen, monsieur Mbengue mi ngi insisté bu baax a baax ci volet bi nga xamante ne moom moo di déclaration, ndax ci la ñuy mën a sax daal di xamee ñi nga xamante ne ñoom ñooy population bi, ci la ñuy xamee tamit xale yi nga xamante ne war nañ dugg école. Fatou, ana lan mooy taxawaayu relais communautaire yi ci déclaration xale yi?
Waaw, asalaamaaleykum. Loolu moom buñ ko si waxee dina kontaan loolu. Ndaxte ñun en tant que relais, ñun dañuy saytu si ndeeteel yaay ak doom. Mais côté déclaration bi dañ si am problème bu baax a baax. Loolu moom mën naa ne futu yaay yi la parfois. Parce que soo accouché bay génn, bu ñu joxee sa certificat d'accouchement ba mu tudd ba pare, war nga insister ñu jox la photo, nga laajte photocopie yow sa photocopie carte d'identité, sa photocopie carte d'identité jëkkër. Dans une semaine nga dem déclarer sa doom, yomb na, nga yore sa bulletin de naissance doom moo gën. Mais léeg-léeg ñun sax, man fii Cambérène damay gis fu am tudd, ma jaar fi, parce que comme miinu ma fi, gan laa fi, dama sëy si fi nekk relais, ma comme ñoom, parce que maa ngi door a comprendre fii bu ñu tuddee avant jour J moins un la ñuy tudd. Ma dek laajte ndax déclaré nga sa doom, mu ne waaw. Dem nga, mu ne dem naa, ñu ne kayit dafa manqué. Kayit dafa manqué, ñu ne waaw, mais ma insisté trois fois, daw daf may dal. Après ma laajte ma kayit nan la mun a manqué mairie ba mun ñu déclaré, loolu la ñuy wax. Barki dem maa ngi gis nañ def benn VAD, kenn ku jigéen mu woo ma ne ma toog na un an doom bi dafa déclaré, ma ko déclaré woo ko, mu ne ma parce que sama jëkkër nekku fi. Léegi daf dem di déclaré, ñu ne ko kon da ngay def yow sa sant, bu sa jëkkër ñëwee na def sant. Ma ne ko après man teel ma comprendre, ma ne ah sa jëkkër, mu sama jëkkër nekk fi, mais rakku jëkkëram moo la jox certificat d'accouchement ak lépp. Mu ne ko moom na ko fii daal déclaré pour mu yomb, rakku jëkkër bi réeral ko. Nga demaat fi nga accouché, ma wax léegi nga certificat d'accouchement bu ñu la joxee, yow même yow sa bopp mun nga déclaré xale bi. Léegi mu ne ma yor dara, ma insisté nag, ma ne ko man Cambérène comme miinu ma fi kenn, da ngay demaat sa sage-femme, boo demee dina loolu. Mais métti na trop, comme ni ko monsieur Mbengue waxee. Métti na parce que loolu di nga handicapé xale bi, jàngam dina gàllankoor. Am na si dañuy sonn ñu relais yi. Fu ne la ñuy dugg te dañu koy yéex a wax, te même directeur yi avec clôturé mënuñu si dara. Loolu daal métti na, bu ñu ko gënee mën a saafaraal daal dina baax, métti na lool nag.
Soxla nañ leen si ay saafara bu baax a baax. Monsieur Mbengue dafa am ay éclaircissement yi nga xamante ne daf koy andi par rapport ak Fatou li mu doon wax léegi nii.
Am lu ma fàtte tuuti, parce que damaa dégg mu ne jigéen ñi ñoo tooñ parce que duñ déclaré seen doom. Pour déclaration xale, Xale bu juddoo, papa ji moo koy déclaré.
Wareefu papa bi.
Am droit déclaré. Su nekkee à l'étranger, fekk amul mariage, amul mariage, yaay ji nekk fi, yaay ji day jël certificat de naissance bi, indi carte d'identité bi, defal ko fii, def si le nom de la mère, bu papa ji ñëwee ñëw signé. Donc tam fi li may si dem mooy tam ñu góor ñi tam dañuy takk seen jabar, takk sa jabar, dem voyage, bu jëloo certificat pour dara, sa doom juddu.
Du mun a am kayit.
Doo yëg sa kayit. Loolu mooy problème bi. Yaay amul droit déclarer, yaay bi am na droit déclarer pour mu bañ a def tardif, pour mu bañ a dem un an mu déclaré.
Di dem
Comme ça tey am na ku déclaré ko xam ne 2009 la nekk foon, 2009 la woon ba léegi. Tey Tey la ñëw boole li ma laaj, ma ne ça existe.
Day door a ñëw.
Ma boole kaa moom def si naissance bi. Defal ko ne papa yi ñëw na tey, on a ajouté, yokk nañ turu xale bi. Wala dama fàtte wax ne yaay du déclaré, c'est très précis de yaay mënul déclaré xale.
Papa rek moo am droit déclarer.
Papa moo am Déclaré bu dee am na certificat mariage, ma nekk bàyyi voyage, mais su amul ni yaay ji moo koy déclaré. On a trop de problème sax avec les tubaab là. Dañuy ñëw ñu ne tubaab yi dañuy xool ndax papa ji mu ko woon bi xale bi juddu, bu fi nekk ñu ne kii baaxul, baaxul. Sant yaay lay jël ko 20 ans, 30 ans, 30 ans, bu papa ji ñëwee am na droit ñëw maye. Waaw, mais nit ñi mariage tam dañu war a def. Soo amee jabar du ko mariage. Mais toog encore 5 ans doo ko doon mariage tamit, da nga koy lor.
Danga koy lor moom.
Waaw. Te xamuñu ne tam nit soo amee sa jabar nii, dama lay préciser, soo amee sa jabar amu leen mariage, amu leen mariage, Yàlla na sa jëkkër gaañu, da ngay dem tribunal wane ne ba ngeen di sëy depuis 20 ans amu leen mariage, ngeen defal kayit mais ñoom mais ma defal non inscription, ngeen dem tribunal
Certificat de mariage.
Waaw, pour mën a di fay ko def yooyu yëpp. Def ko si biir. Donc boo waree naissance, déclaré. Soo amee jabar bu ne damay xaar, damay xaar ëllëg ak tur, utal ko. Am na ñoo xam ne dañu am jabar, ñu naan damay bañ ko ma yóbbu tribunal.
Ñu nga certificat de mariage.
Waaw, xamuñu ne certificat de mariage taxu ñu yóbbu la tribunal. Même boo ñu bari xamuñu ne soo amee jëkkër amu leen mariage, lu baax li ma la wax yow, comme yow ci yow ngay kii, soo amee jëkkër amu leen mariage, Yàlla def ngeen si diggante bi ngeen dem ba tas, ku jigéen amul droit marié ndax keneen xamuñu loolu. Dana amoon mariage, damay marié suba. Soo ko defee sa jëkkër day dugal. Li ngay def mooy da ngay dem tribunal wuti mariage, soo ko divorce, soo amal jëkkër. Alors que amuloon mariage, amuloon. Comprendre nga fi may waxee? Xam nga may waxee? Amuloon mariage, sa jëkkër wutalu la, mais am nga droit su ngeen tasee ngeen wuti ñu mariage par force. Ah moom bu demul sax, juge da koy defal, juge da koy defal, jox la kër, nga demaat maire bi ñu tas ko, nga am sa divorce, sëy ku la neex, kenn du la jàpp sinon sa jëkkër.
Minute yu ñu jagleeloon dañu nekk si lu jeexital bi. Ana ban conseil ngay jox ñi nga xamante ne dañuy déclarer tardivement seeni ay doom, wala itam sax duñ ko daal di faratal, parce que ñoom la plupart du temps ngénte yi la ñuy tal ak yooyu noonu?
Waaw, man li ma leen di wax rek ñoom. Nit ñi mooy li man ngir Yàlla nañ déclarer seen i doom. Déclaration doom mooy doxal réew. Loo soxla si déclaration bi nga koy amee. Ku ñuy déclaré wul amuloo chance bu bari. Parce que dañuy xañ lu bari doo mën a jàng école. Da ngay tànn dem ñu dàq la. Déclaration la moo njëkk ay mariage yi, déclaration moo njëkk. Ay mariage day neex am, mariage divorce am déjà, mais ma déclaration la moo baax. Man daal li ma wax daal, bu ñu mën def koñ yëpp comme ni ngeen di wax yéen. Ngeen jàpp si sax par force.
Di sensibiliser.
Man am na benn temps dama jël sama registre bii lay dem si.
Dugg si koñ.
Ut bureau fële, non, ut bureau si kii bi.
Hôpital bi.
Hôpital bi.
Si jege salle d'accouchement bi.
Waaw, Mais su ma dem tam yóbbu kii fële, dañ may soxla fi. Ñu si jàpp rek. Man daal beneen yoon daal li fi ngeen ñëw fi ñu waxtaan si loolu bu baax a baax.
Incha Allah.
Naissance daal man déclaré la si xam. Képp ku déclaré, man daal mere naa la. Déclaré xale rek mooy indi lépp lépp, ku arrivé ku arrivé yëpp moo koy indi, président, député, yëpp déclaré d'abord, Yàlla ñëw.
Incha Allah.
Il faut déclarer li si Yàlla ko yor. Loolu rek laa si mën.
D'accord.
Te kontaan naa tam yéen.
Lou'Bess
Su ma xamoon ne sax dem maa leen di seeti sax. Fan yëpp seen naa may wër. Ma xool ne man maa ngi ñëw.
Incha Allah.
Di ñëwaat de.
Fatou, xam naa ne doyaloo, mais beneen yoon mooy dàq, incha Allah.
Incha Allah, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Macha Allah, parce que li baax na sax ñu yee population bi. Parce que ñu bëri dañ ko néewal, mais lu am importance la. Parce que day tax xale bi am avancement. Ñu gën ko xam.
Ah, merci beaucoup Fatou, relais communautaire. Merci également à monsieur Mbaye nga xamante ne moom, wax dëgg Yàlla, gis ngeen ne fi yaramam tàngee, malheureusement fa la émission bi daal di jeexee. Dañ siy am mbégte bu baax a baax ak contenté. Xanaa rek di ko dig daje beneen yoon, dinañ la seet ci incha Allah, ñu daal di waxtaan ci li nga xamante ne moom moo di mariage, wante itam divorce nga xam ne fan yi dafa lëmbe jamono ji. Amis téléspectateurs de Lou'Bess TV, ñu leen di jox rek dig daje beneen yoon ci beneen découverte.